Noonu kooku mooy Gackou 2. Gackou 2, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Bamba, di nuyu Sénégal gi yëpp, di nuyu ñëpp ngi képp ku ñu seetaan, di nuyu waa àdduna, di nuyu Sénégal, di nuyu waa Géejawaay gi ñu fekk, di nuyu waa koñ bi, waa Cité Barak gi yëpp yëpp yëpp, sama gars yi, sama boy yi fii, gars yi yëpp ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu képp ku ñu seetaan, di nuyu waa Géejawaay, waa école Balla Gaye, di nuyu Balla Gaye 2, di nuyu Pape Mama suñu président, di nuyu coach Lamine Faye, di nuyu Mbës, ñoom Maysa, ñoom Abdou Tall, ñoom ñëpp, encadrement école Balla Gaye gi yëpp ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu képp koo xam ne ñuy jàppale si combat bi, waaw.
Ni ma ko laajee Pokola laa la koy laajee, pourquoi choix bi nekk Pokola?
Non, ñun ñoom choisir woon Pokola, so Pokola moo ñu choisir, moo ñu topp di ñu laaj, waaw, ñu accepté ko bëre ak moom, waaw.
Jàppoo ne am na lu mu fu mu wéeru wala lu ko loo xamante ne nii waaj na ko ci combat bi, moom moo tax mu jël?
Wéeruwul fenn, dafa jàpp ni war naa bëre ak man, bu ma daanee dina am lu mu ko may rek, looloo tax mu topp ma di ma laaj. Waaw, léegi combat bi taxaw na nag, dimanche la incha Allah. Waaw, li mu xalaat nag, bu ñëwee na ko def, am benn problème.
Mais sa diggante ak moom bëggu ci dara mu sedd ya te yaakaaru ko ci dara?
Non, loolu moom am na wax yoo xam ne moom waxi mbër la rek. Mbër moom boo ko dëkkee micro dina wax pour soobal tàngal kii ak yooyu, mais buñ duggee si géew bi dina xam ne Gackou 2 ak ki ñu doon bëreel bokkuñu.
Luy différent bi?
Non, amul, am na différence. Dimanche ngeen xam ne am na différence dimanche. Waaw, incha Allah.
Su la 29.
Dimanche bii di ñëw ngeen xam ne ñi mu doon bëreel ak kii muy bëreel nii am na différence bu mag.
Xam nga ni mbër mi ngay bëreel bokk na ci mbër yi nga xamante ne nii bokk na ci mbër yi gën a ñeme, bokk na ci mbër yi nga xamante ne nii tamit gis na leen ñu ngi wane ay preuve.
Dëgg la, moo tax mu jël ko. Ñeme googu mu ñeme ak preuve bi mu def moo tax mu jël ko. Man mbër bu ñeme laa bëgg di bëreel, mbër boo xam ne day ñëw xeex, bëre, dëggal boppam, moom laa bëgg di bëreel, moo tax ma jël ko.
Xam nga luy daan Pokola?
Waaw, xam naa ko bu baax.
Yaa ngi ciy liggéey?
Pare nañ ci, liggéey nañ ci ba pare.
Ah, nii nii pare nga?
Waaw. Pare na. Combat ay weer, combat ay weer nga dem ba mu des ay 4 jours pare, boo parewul dootoo pare.
Ci côté xeex?
Yëpp pare nañ ci lépp.
Ci côté bëre?
Pare nañ ci lépp, pare nañ ci lépp.
Mais fi mu ne nii entraînement bi wàññi nga ko, instant bi da ngay soulager.
Non, moo tax man la pare nañ instant yi nii. Loo préparé ay weer bu ba mu des ay 4 jours, xam nga instant yi nii da ngay soulager rek, xam nga, maintien ak say kii rek, waaw.
Dama ko laaj mu ni combat bi bokk na ci combat yi nga xamante ne nii combat bu mu fonk la. Yow mi nga xamante ne nii yaa ko jiitu ci làmb.
Maa ko gën a fonk combat yi fuuf. Bu dimanche lay xam ne maa ko gën a fonk combat yi fuuf.
Yaa ngi wax dimanche rek, dimanche loo nar?
Dimanche li ma nar, ah, bu dimanche bu ngeen ñëwee làmb ji ngeen ko xam incha Allah. Bu dimanche bu ngeen ñëwee làmb ji ngeen xam li ma nar.
Luñ ci mën a gis?
Non, mu lépp ngeen di gis, lépp di ngeen gis, bëri di ngeen gis xeex incha Allah.
Ci côté mobilisation?
Mobilisation bi kay pare nañ, waaw. Bi instant bii nii am naa bologu bee yu bare. Bousse jox nañu bee yu bologu bee yu bare. Bousse Ketchup jox nañu ay bolog yu bare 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 bare, te ñoo ngi xaar yeneen bolog. Xam nga bëgg nañ 10 mbaa 15 bolog, bëgg nañ ko ci combat bi, waaw.
Pokola dama ko laaj.
Xaar, ñu ngi ciy xaar La Diop, di si xaar Malick Gakou, di si xaar Modou Gueye, xam nga, di si xaar autorités yi nekk Géejawaay gi yëpp, ñu ngi leen ciy xaar ci bologu billet yi ak jàpp kii bi, waaw.
Pokola dama ko laaj mu ne ma yow doo dossier.
Waaw, man de du ma dossier, mbër laa.
Mais doo dossier de.
Du ma dossier.
Maanaam boo déggee dossier mooy maanaam yow maanaam moom li ci kanam.
Moom xam nga jàngul, man da ma man maa ko gën a jàng. Xamul lu sax luy dossier. Man dama ne la man mbër laa, du ma dossier, waaw.
Dama ne ko à chaque fois.
Te bu dimanche mu xam ne mbër lay bëreel, bëreewul ak ay dossier, ay kayit.
Dama ne ko à chaque fois Gackou bu ngeen di face to face, maanaam à chaque fois da ngay mel ni ku koy attaqué, mu ne ma damaa xam li ma nar a indi moo tax.
Ah, mais attaqué moom ma attaqué moom da ngay attaqué koo xam ne day arrière wala muy jéem a nooyal wala muy ragal li muy def. Man moom boo ma attaqué sa musiba, man damay attaqué.
Kon est-ce que du ngeen daje?
Ah, bu ñu dajee du yàgg, day jeex.
Day gaaw.
Waaw.
Pokola nga jàkkaarloog yow, lan nga koy wax?
Pokola, li ma lay wax mooy li ma la wax signature bi rek. Yow bul def dara. Bu arbitre sifflé na taxaw, mu ñëw fekk ko fi mu fekk, duma ko daan ko incha Allah, waaw.
Lan ngay tàggatoo?
Di woo waa koñ bi.
Di woo waa koñ bi yëpp, di woo waa quartier bi yëpp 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 yëpp. Di gërëm Alaaji Fall, maa ngi koy gërëm bu baax, borom mouvement Senef Time. Di gërëm Fara Ndaw, Fara Ndaw maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Pam Mama Fall, Omar Baas maa ngi koy gërëm. Di gërëm ñi nga xam ne dañuy jàppale bu baax a baax a baax. Père Laay, Père Laay maa ngi koy gërëm, di gërëm Père Baye Fall, di gërëm Père Onda. Xam nga li ma la wax, di leen gërëm ñoom ñi nga xam ne dañuy jàpp si combat yi yëpp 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 yëpp. Malick Gakou, ah Bamba Fall Medina, ni mu defoon si combat bi nekk na ko defaat, na ma jàppale. Xam nga Bamba Fall maa ngi koy woo, di woo ñi nga xam ne Modou Mati maa ngi koy woo ci combat bi, di woo Ibou Dieng, président Jàmbaar, Ibou Dieng, Mbaye Fall, xam nga Aline Mbaye, waa jàmbaar gi yëpp, grand yëpp, ñoom Iba, xam nga grand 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 quartier bi yëpp maa leen woo ñu ñëw jàpp ci combat bi, ñoom Pape, xam nga maa ngi leen woo ñoom ñëpp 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 ñëpp. Xam nga di woo waa géej waay gi yëpp ñi nga xam ne daan jàppale Gackou 2 ñu ñëw jàppale ci combat bi, waa Ngumba Ngéwul maa ngi leen woo, di leen sant bu baax a baax a baax. Gis naa ñaani Serif Ba, Serif Baxayda, Serif yi nekk Ngumba yëpp maa ngi leen woo ci combat bi, di leen gërëm bu baax si kii à travers Pape Sow. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di woo waa sama waa dëkk, waa Kébémer, waa Jokkul jëwriñ maa leen woo. Xam nga waa Ndande, waa Ngaay, maa ngi woo waa Canaba Seck, Canaba Seck ñëpp maa ngi leen woo bu baax a baax, sëñ Maxtaar ak waa Canaba ñëpp. Xam nga maa ngi woo tamit waa Touba, waa Touba maa ngi leen di gërëm bu baax. Jëriñ Lamine, jëriñ Lamine, maa ngi lay woo, jëriñ Lamine Seck, jëriñu Serigne Saliou, sëñ Mourtala Saliou sama sëriñ. Di woo waa groupe soppe Serigne Saliou gi yëpp, maa ngi leen di woo ñoom ñëpp ñëpp ñëpp, gars yi ñëw jàpp si. Waa Gunaas, waa Massé Ndiarème, waa Géejawaay gi yëpp, ku lim da ngay juum. Géejawaay ay yi fi nekk yëpp, waa Laxale, ah waa Ceddo, waa Jàmbaar, xam nga waa Jàppoo Sam, maa ngi woo Géejawaay gi yëpp. Képp koo xam ne direct Géejawaay mooy daw seeram, maa ngi lay woo ci combat bi. Xam nga li ma la wax, Ngaaka maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, Ngaaka Blindé maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di gërëm ñi nga xam ne ñëpp taxaw nañ ci combat bi. Gora Fall, Gora Fall si koñ bi la dëkk, xam nga di jàppale waa koñ bi bu baax. Boobu ba léegi chaque jour dafa ma abonné reer bu baax, di ma jëndal reer chaque jour, moo may jëndal reer ni ma abonné ma ko. Gora Fall maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Xam nga di gërëm tamit waa salle bi may entraîné, salle bi may entraîné, waa golf, salle golf fitness club, ñoom Jéere Mbay maa ngi lay gërëm, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Di gërëm waaw ñu mbës, di gërëm Balla Gaye 2, Balla Gaye 2 tamit mi ngi si combat, mi ngi siy jàpp bu baax a baax a baax. Sunu grand la, sunu mag la, sunu lépp la. Maa ngi gërëm saa kees, di gërëm waa Géejawaay gi yëpp, Lac de Guiers di ko ñaanal ndam. Xam nga di ñaanal képp ku am combat Géejawaay yàlla may la ndam. Di gërëm waa Ndok Saare, xam nga waa Fatick, waa Ndok Saare gi yëpp, sëñ Omar, tund siin gi yëpp, waa siin tund siin gi yëpp ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax. Di gërëm waa Saloum, sëñ Omar Mbacke ñoo ngi lay ñaanal bu baax Mbacke nga yàgg fi te wër. Di gërëm képp ku ñuy ñaanal, ñoo ngi leen di gërëm, di gërëm waa koñ bi, di gërëm sama gaay yi yëpp ñi nga xam ne dañuy sonn si ñun, di jàpp, di fanaan fii, di gaare, di def lépp. Ñoo ngi leen di sant bu baax. Waa koñ bi ñi ngi sonn si combat bi, gis nañ ni ñu taxawee, gis nañ seen taxawaay, maire yeeg yëpp, ñëpp ngi ñaan, ñoo ngi sant ñëpp. Jaajëf.
Jaajëf, mi ngi noonu. Kooku mooy Gackou 2. Ni ñu jëlee Pokola noonu lañ jëlee Gackou 2, muy bisu le 29 ci arène nationale. Fouta Production moom moo nu woo foofu. Moom du may gis nga li nga xamante ni moom lañ leen indiloon ci face to face bi nga xamante ni noonu lañ demee Pikine, dem ko Géejawaay. Mi ngi noonu ak la Bantamba. Mbokk yi, mi ngi noonu, kontaan nañ ci yéen.